أثني على من بفات
بالغيب يبديني وأرتجي منه بشرى سورة الدين. أثني على من بفات الغيب يبديني وأرتجي منه بشرى سورة الدين. أثني على من بفات الغيب يبديني وأرتجي منه بشرى سورة الدين. لو كلامي وصمتي ويلمني وبالبسارة دون الكد يبيني. لو غنامي وأغناني وأكرمني وكونه لي زاني فزادني. هب لي بحرمة لا زلايكم أبدا.
Dellu di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñ borom dolli ko fee yàggal lool ci wéral ko, ba lépp lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu mottali ko, ànd ko taalibe yépp. Ñu ngi siyaar bu baax ñi fi teew ñépp, te di dollee ñaanal mbooloo mi nga xam ni mooy mbooloom Xidmatul Xaddim, di kuréel gi nga xam ni ñooy bale jumaa ji guddik àjjuma gu nekk. Yàlla dogal tey jii ñu teewaat fi comme jataay yi niñ ko daan defee, muy jataay lenn ci jataay Xidmatul Xaddim, muy assemblée générale bi nga xam ni bu at mi jeexee danañ baaxoo di ko taxawal, di ci leeral mboolem bànqaasi liggéey bi yépp. Ñu fas yéene tàmbali liggéey bi comme niñ ko daan defee. Li ñuy ñaan ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk, muy góor di jigéen, mooy ñu teewlu bu baax te fas yéene ànd ak li ñuy wax concentration bu baax bu yaatu, ba mën a xam li nga xam ni moom la fi mbokk taalibe yi yépp di jàllale, ñin fiy jox kàddu, ndax loolu mooy tax ku fi jógewaat di nga xamaat bu baax liggéey bi ni mu doon doxee ci at mi nga xam ni mooy 2019 bi ak la ko jiitu yépp. Kon nag day yell ku teew ci jataay bi rek nga teewlu bu baax a baax, ba saa yoo delloo buñ la laajee ci luñ doon amal ci jataay bi, da nga mën a wax loo xamante ne bii nit ñi dañ ko dégg. Loolu nag li koy maye mooy kuy wax, kuy jël kàddu rek, ñu teewlu ko, diglu ko ba xam, ba fexe ba dégg ko, ñu diglu ko ca fexe koo dégg. Loolu mooy tax ñu xam li waral jataay bi. Ci biir loolu nag danañ jox kàddu gi gu njëkk gi sëriñ Maam Thierno Mbodj mi nga xam ni moo jiite commission culturelle. Ci ñaareelu kàddu gi danañ ko jox waa social, sëriñ Daam Ndiaye moo fi teewal sëñ Bay Sekk. Waaw, moom it ñuy waxaale mbooloo mi ñi fi teew ñëpp ak ki nga xam ni mi ngi dégg suñu kàddu, ñu ñaanal bàjjanam bi nga xam ni moo fi bàyyi ko, kenn ko doon jàllale léegi di ko tàggee léegi ci groupe xidma bi, doon wax ni bu ñu julee tàkkusaan ba pare. Kon ñu ngi sàkku ci mbooloo mi ñëpp, kuy dégg suñu kàddu rek, ñu defal ko ñaan incha allah. Bu sëñ Mbay jàllee wala ki fi teewal sëñ Mbay Sekk, dañuy jox sëñ Xaadim Fall, moom mi yoroon wàllum carte membre yi. Ginnaaw loolu sëriñ Modou Diop kellal mi nga xam ni moo war a yoroon wàllum addiya ji. Bu sëñ Modou jàllee danañ jox sëñ Seex Mbeng mi yor wàllum organisation bi. Ginnaaw sëñ Seex danañ jox sëriñ moom Mortada Gay, sëñ Mortada Gay mi jiite commission communication.
Bu sëñ Mourtala jàllee, danañ jox sëñ Mamor Gaye. Ginnaaw loolu, sëñ Makhtar Ndiaye, bu fekkee mi ngi fi, dana ñëw indi ay leeral ci liggéey bi, ci plan yi mu doon liggéey. Ginnaaw kàddu yi sëñ Makhtar, incha Allah ñu jox sëñ Abdoulahan Ndiaye mu jiite liggéey bi. Kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ tënke programme bi.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalla abada ala allazi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawina wali wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli waat si Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal sëñ Muntaxa Basiiru fanu gudd ànd ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal xalifa borom Daarul Muxti sëriñ Abbas, di ko ñaanal jëwriñ liggéey bi Xidmatu Xadim sëriñ Abdou Lahad Ndiaye. Nuyoo soxna yi ñu koy teg ci loxo jëwriñ soxna Loo. Nuyoo yooyu rek su tegee ci loxo yooyu mën naa matale ci mboolem waa Xidmatu Xadim ñëpp. Di santaat Yàlla bu baax a baax, Yàlla mi ñu taw féexale ba boole ñu ci mbooloo xidma, mbooloo mi di Xidmatul Xadim. Ñu ngi ci santaat Sëriñ Tuubaa bu wér a wér, ne amuñu sikk sàkk ab juddu bu rafet mayewu ko, bokk ci xeet bu baax mayewu ko, waan ndimbalu Seex Xadim moo tax ñu bokk ci. Kon loolu ñu ngi ci santaat Sëriñ Tuubaa bu wér a wér a wér. Ginnaaw loolu ñu ngi sant mbooleem waa liggéey bi nga xam ne diiru at mi yépp ñoom lañ ko àndaloon, muy ñi nga xam ne moom ñuy woowee waa culture, si jëwriñ ndongo li di wax tofaloon Sëriñ Youssou Fall ak Sëriñ Fallou Diaw Café ak Sëriñ Moustapha Diang, ñooñu leen ko àndaloon si liggéey bi. Culture nag suñ ko waxee doonu loo xam ne ab xaalis lay leeral, waaye mooy ñi nga xam ne ñoo doon taxaw réunion générale yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal si weer wu ne, ak alquranul karim bi nga xam ne ñoo ngi koy jàng si réunion générale yi, ak xasida yi nga xam ne ñu ngi koy séddale si biir réunion yi, ak waxtaanu diine bi nga xam ne ñoo ko daa ànd ak suñu mbokk yi si ay thèmes yu wuute. Culture ñoom ñoo daa jàpp réunion générale yi si membre bu nekk si liggéey bi danañ dem këram amal fa réunion générale weer wu ne. Ki ko doon jàpp mooy kii di wax ak yéen. Alxuraan, kaamil alxuraan bi nga xam daanañ ko taxawu si réunion yi, Sëriñ Youssouf Fall moo ko daa taxawu. Xasida yi nga xam ne daanañ ko séddale si biir mbooloo mi, Sëriñ Fallu Kafe moo ko daa taxawu. Ñu def si liggéey bu am solo boo xaye ne comme ni leen ko sant woon noonu lañu ko defee. Kon ñu ngi leen si santaat bu baax a baax. Ren nag boo dee xool réunion générale yi nga xam ne amal nañ ko ren si at mi, dafay mel ni ne ak suuxee gu wér am na ci, ndax boo dee xool réunion yi nga xam ne amal nañ ko si at mi, mi ngi toll si juróomi réunion rek la toll, juróomi réunion rek la toll, loo xaye ne 10 réunion la waroon doon wala 10 réunion benn wala ak ñaar. Nga gis ne at mi kon ren ak suuxe am na si bu wér-wér, te mooy réunion yi nga xam ne ñu ngi koy amal si kër membre bu ne. Loolu nag du caage ne waaye ñi santoon liggéey bi la, donte ñoo si jiitu nag, waane waa liggéey bi, ndax année bi bi mu daanoo dañoo yeexoon a jàpp assemblée bi ñoo xam ne baaxoon nañ ko jàpp ren. Daaw boo dee xool si troisième mois bi su ma juum moom lañ ko jàpp, nga xam ne weer yooyu dañ ko retaaroon pour ñu am si ay réunion day xaw a jafe, ndax réunion générale bi nga xam ne njëkk nañ ko am, ñoo ngi ko am le 12 4 mois 2019, amal ko Sëñ Saliou Mbeng Touba Soura. Réunion bi soppaat ñu ngi ko amee ko Sëñ Saliou Sey Touba Madiana le 12 7 mois 2019. Réunion générale bi nga xam ne amal nañ ko sëriñ si bureau Xidmatu Xadim bi, Sëriñ Fallu Jaag waroon koo aaye, amoon si ngant, ñu indi woon ko si siège bi nga xam ne foofa la ñuy waxtaanee li jëm si liggéey bi lépp. Ban koy présenté mbooloo mi, foofu lañ amoon réunion boo xam ne fa lañ ko amale si siège ba, te mooy Touba Guédé, ñu ngi ko amaloon le premier 11 mois 2019. Réunion bi nga xam ne moo si mujjoon te ñu jàpp woon ko soxna loo jëwriñ ji, te mooy réunion bi mujj taxawee, ñu ngi ko jàpp woon le 6 12 mois 2019, kër soxna loo gee Daaru Touba Daaru Xudoos.
Réunion yooyu nga xam ne moom la ñu amal si at mi, nga xam ne kon nag sooxe am na si bu wér, ndax boo xoolee mbooloo mi ni ñu toll, boo dee xool mbooloo mi si takk ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi ci kay yi nga xam ne mbooloo mi nga xam ne seq nañ ko di ñi nga xam ne membre Xidma yëpp ñu ngi seen loxo, yaakaar naa 300 nangam, 300 nangam ay weer nga si am juróomi réunion. Loolu kon ak soox gu métti métti am na ci, te képp kuy liggéey bi ñor ba nga dagg di ñëw, insha allahu rabbi bi ñu fi dund gi bàyyee waa Xidmatul Xaadim dinañ ñëw ba sa kër, ndax lu rafet la te liggéey bi bokk na si sart yi. Li si dolli kuwaat mooy li muy xës de yi nga xam ne sëriñ Fallou Diaw daana ko taxawee, ñu da baaxoo ko woon def si benn xës de muy Jaalibatu Maraaxib da daan jàng si avant loolu alquran karim yi nga xam daan ko jàng, moom it daa nekk day tënku si réunion yi rek, te mooy ni réunion yi dox rek noonu lay doxee. Kon juróomi kaamil la ñu am si at mi, sëñ Fall moo ko doon taxawu te muy lu am solo. Kaamil alxuraan bi nga xam ne dañ koy jàng addiyaay la ko sëriñ bi, kon juróom la ñu si am. Xasida yi nga xam ne ñu ngi koy séddale tamit si jotaay réunion yi daa doon li muy xasida yu ñu takkoon ko si benn xasida. Ren bi ñu defee suñu bureau ba falaat, dañuy wax ne nañu jàng xasida yëpp rek, bu ñu ko inditee fu waay jublu rek ñu jox ko mu ñu jàng ko. Moo waraloon ñu soppoon xasida yi ba suñ Fallu Jaw def si liggéey bu am solo. Xasida Jaalibul Maraaxib am nañ si 74, fa am nañ si 74. Xasida Mafaatihul Bisri am nañ si 32, Taysiirul Asiir am nañ si 22, Wakaana Xaqan am nañ si 105, Nuuru Daarayni ñu am si 8, Tuhfatul Mutarridi ñu am 78, Jaawartu ñu am si 47, Xasida Sindiidi ñu am si 31, Matlaboul Chifaay ñu am si 36, Muqaddamatul Xidma ñu am si benn, Mawaahibu Naafi ñu am si 69, Jasbul Xuloob ñu am si 63, Muqaddamatul Amdaax ñu am si 17, Wala Xadd Karam naa ñu am si ñaar, Xoqal Bukaa ñu am si benn. Kon yooyu li muy xasida yooyu nga xam ne am nañ ko si diiru at mi, dañu seqoon ko suñu mbokk yi nga xam ne ñoo leen tudd léegi, te da xam ne liggéey culture weesuwut jàngale si mbooleem téere yi yëpp yi nga xam ne ñu ngi koy xamle, loolu ñoo koy saytu. Maslan bu noo amoon ay téere yoo xam ne dañ koy jàng, yaakaar naa ñoom ñoo koy taxaw si liggéey bi. Maanaam ku bëgg a xamlu wala ku ëpp bëgg a xam dara si liggéey bi, si ñoom ngay ñëw ñu leer la ci. Loolu tamit waa culture si la ñuy dox. Kon ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax, di rafetluwaat doxinu liggéey bi ak bëgg gi ko mboolem mépp maa si bëgg ñu bàyyi seen i nelaw ngir jëmmi sëriñ bi. Kon loolu ñu ngi si santaat Sëriñ Tuubaa baax a baax, di xam ne ak tànneef la rek si biir tànneef yi. Kon li nga xam ne moom lañ si dolli rek te di ko tëj suñu kàddu mooy ren bu soobee Yàlla, insha Allah rabbi, kaamil yi nga xam ne dañ ko jàpp weer wu ne léegi duñ ko defeti noonu, waa nañuy def ojuma bu ne ginnaaw bu ñu jógee si liggéey bi rek, mbooleem ku sàkkoo jàng si, ndax kaamil dañ koy teg, maanaam ku ñëw sàkku ñu bind la ci, ñu bind la si, ndax dañ ko bëgg a def ku nekk ñaari si wala benn isib si mboolem waa liggéey bi yëpp seq ko. Bu ko defee ku sàkku rek ñu bind ko turam, day dem Sëriñ Yuusu Faal mu jël turam. Bu ko defee insha Allah rabbi ren noonu lañ si bëgg a doxee. Du caagee ne chaque weer lañuy jàng kaamil, waa nañu def guddi ojuma gu nekk ñu jàng Sëriñ Tuubaa kaamil. Loolu la ñu naal ren insha Allah rabbi bu ñu dooraate liggéey bi. Kon ñu ngi amaan mbégte bu baax di sant jëwriñ liggéey bi, di ñaan suñu borom doolu ko defal tawféex, doolu ko defal saxaatu daara ni ba fu mu bëgg yóbbu liggéey bi rek suñu borom da ko tawféex, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi diiru at mépp, ku mel ni Sëriñ Fallu, ku lu mel ni Sëriñ Fallu Jaw, Sëriñ Yuusu Fall ak Sëriñ Mour Diop ak Sëriñ Xaadim Fall ak Sëriñ Cheikh Mbeng Baye Fall ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi dagg seen i nelaw di ko di teewee bureau yi nga xam ne ñu ngi koy teewee sa bureau Xidmatul Xadim ba suñ Matala Gay. Bu ñu limee dañu duñu matal. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di jégluwaat ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno. Waaw, kàddu yi am na solo lool, nii rek lañ ko bëggee. Waaw, comme Yàlla dogal na waxtu yi xaw naa xat, kon ñu bàyyi waale ko xel ba ñuy résumé rek. Kon nag kàddu yi am na solo lool ni nga ko tënkee ci liggéeyu culture bi, muy réunion générale yi nga xam ne lu yàgg lool ci xidma bi la, ca lu am solo lool ci xidma la, ndax ci la mbokk taalibe yi di xamee ñin bokkal liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Ñi ngi daje ci jumaa ji, waaye ku nekk réunion générale ngay wuy soog a mën a xam ñi nga xam ni mooy seen kër ñiy aaye réunion yi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, day siyaar ñëpp, day balaq ñëpp, te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal mbooleem suñu rëcc rëcc yëpp, yéen xam ak yéen xamut, ci barke borom Tuubaa. Ñoo ngi jéggal bu baax ci kàddu yi ñu yëkkati, mu mel ne kàddu ndigal la, te li suñ boo xam ne rek ndigal moom mooy bunt. Kon ñuy jëfee ndigal loolu rek. Kàddu Serigne Mbaye Seck, suñu borom def maam ngànt ci bàjjenam bu fi bàyyi ko, di ñaan suñu borom jéggal ko te xaaru ko àjjana ci barke borom Tuubaa. Ginnaaw loolu rek ñi commencé ci di jëm ci mbirum social bi. Ñu njëkk ci ñi nga xam si ne ñoo seq social bi, mu toll ci 18 nit. Ki nekk ci bopp bi nag mooy Serigne Mbaye Seck, ku ne xam ko mooy jëwriñ ji. Mu teg ci Serigne Fallou Diaw ak Serigne Youssouf Fall ak Serigne Dame Ndiaye ak Serigne Fallou Diak ak Serigne Saliou Sey ak Serigne Saliou Ndiaye ak Serigne Saliou Mbacke ak Serigne Abdou Lahad Diop ak Serigne Moustapha Mbaye ak Serigne Modou Kara Diop ak Serigne Bassirou Kane ak Serigne Bara Loum ak Serigne Cheikh Loum ak Serigne Abdou Khadir Dieng ak Serigne Khadim Sall ak Serigne Makhtar Ngom ak Serigne Saliou Diop. Ñoom ñoo xam si ne ñoo séq social muy 18 nit. Kon bu ko defee ñëw ci li nga xam ne moo nekk li fi jotee teewo ci xaalis bi. Wax na bis bi njëkk ci social bi, muy bis bi njëkk rek bi njëkk a xidma ci atum 2019 bi ñu génn. Reçu bi ñu ko jaayee mi ngi toll ci 4800, mu tombeek le 25 premier mois 2019. Bis bi mujj ci at moomu tamit ci reçu yi bi ñu ko xoolee mi ngi toll ci 700 francs, mu toll ci yemook bisu le 27 12 mois 2019. Bis bi njëkk ci at mi mooy barkeelu yi, mu ngi nekkoon barkeelu yi nag bu ñu ko waxee mooy ñiy romb liggéey bi xëy na am ci yëg-yëg yëkkat seen alal def ko ci. Bis boobu ñu njëkk a xidma mu ngi tolloon ci 800 francs, mu tombeek ci le 25 premier mois 2019 boobu. Bis bi mujj ci at mi tamit barkeelu yi nga xam si ne ñi fi romb di joxe seen addiya mu ngi toll ci 5350, 5350. Bu ñu ko totalee xaalis atum 2019 bi, social bi lépp lépp bu ñu ko xoolee mu ngi nekk ci 519 835, 519 835 mooy xaalisu social bi. Finance ci at mi, finance atum 2019 mu wax ne fay nañ ci bor 6000 francs. Xëy na bor bi lu njëkk xëy na xidma bi ci atum mi 2019 la, moo tax ñu fay ci bor bi 6000 francs. Bis yi nga xam si ne waa xidma dañ koy taxawee, lu mel ne xëy na yu mel ne siyaar yi ñuy def ak Kuur Mbàkke ak Masaalik ak yooyu xew-xew yooyu, social ñu ngi ci financé 32 200, muy 32 200 muy bis yi nga xam ne xidma da koy taxawee. Bis yi muy xew yi nga xam si ne membre yi nga xam si ne bokk nañ ci xidma, xew yi nga xam si dañ koy amee muy ngénteeg ciit ak yooyu muy ndawtal yi, xidma financé na ci 116 000, 116 000. Bu ko defee xew yi nga xam ne xew yu naqar la muy lu mel ne sarax ak yooyu xidma da ko taxawee muy social, ñu ngi ci financé 31 000, 31 000 mooy financement bi. Ndimbal li nga xam si ne ñi bokk ci daayira bi te suñu borom jagleel am nattu, moo xam lu leen gaar la ci seenu liggéey wala ci seenu yaram, finance bu ñu xoolee waa xidma financé nañ ci 290 000, 290 000 mooy finance bi nga xam ne def nañ ko ci. Bu ko defee maanaam waa crédit bi nga xam si ne social da koy muy communication bi am ci biir social bi, buñ ko xoolee mu ngi toll ci 5200, 5200 moo nekkoon ci crédit bi. Ba ci des tamit muy wàllu transport bi, lu mel ne xëy na ñi dem xew ak yooyu, buñ xoolee social ba ngi nekk ci 16 000, 16 900, 16 900 moo nekkoon mooy wàllu transport bi. Buñ xoolee ci totalu Social bi lépp lépp 2019 bi mu ngi toll ci 560 225, 560 225 moo nekkoon li nga xam si moo fa daje ci addiya social bi. Kon day mel ne financé nañ lu ëpp sax liñ dajale. Bu ci des muy mbiru socialu soxna yi. Soxna yi seen social bi 2019 mu ngi toll ci 17 950. Ñoom seen finance mu ngi toll ci 17 000, mu des kon 950. Loolu mooy li nga xam si ne mooy soxna yi. Ñi nga xam si ne reçu yi nga xam si ne ñoo ngi koy dagg mu jëm ci social bi, suñu xoolee membre yi nga xam si ne bokk nañ ci social bi ay 200 nangam personnes, te boo xoolee ñi matal ci reçu yi mu ngi toll ci 33 personnes. Kon day mel ne xaw naa néew lool. Kon loolu mooy li nga xam si teewoon na fi ci social bi. Kon bu ko defee kàddu yi nga xam si ne ñoo ngi ko ci sot di jottali rek, ñu ci soññee bu baax a baax a baax a baax, te ñu jàpp ci bu baax a baax ci social bi, ndax li mu taxawee kat mënut a ñàkk ci mbooloo muy social dimbalante, ndax Yàlla moo bind nit, kenn mënut a demal sa bopp, ak loo bari la bari la ak loo néew la néew la, loo bari la bari la da nga soxla ku la tabaxal, boo dut ku mën a tabax tamit da nga soxla ku la peinture. Nga xam si ne Yàlla moo bind nit ki mënul boppam, ak loo bari la bari la bari la faaw nit mënal la dara. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam si ñoo ngi koy soññi mbokk yëpp, ñu gën cee jàpp bu baax a baax a baax, gën koo dooleel, ndax finance bi bari na lool te liy dugg xëy na taxu ko bari lool. Ñoo ngi jégalu ci kàddu yi, lu ci jub lu ci dëng rek xamal ne ci ñun la, waaye lu ci jub rek suñ borom la. Di jégalu bu baax a baax a baax a baax nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu lu baree bari te di leen siyaare. Tey am mbégte mu rëy di siyaar waa Xidmatul Xadim yëpp, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba ni mu bëgg a liggéeyal Cheikhul Xadim lépp mu defe ko ni mu ko bëggee ci barkeb Serigne Touba, ak mboolem ay rakam ak mboolem seex si ak taalibe yëpp ak jullit yëpp. Di ñaanal bu baax waa Xidmatul Xadim liggéey bu am solo bi nga xam ni dara féetewu ko kaw, mën naa ko wax, ndax jumaa ji rekk a fi ne, wala boog ni ko sëñ bi waxee, lan la fi def, lan la fi def, lu lim fi def mooy xasida yi, lim fi def lu mooy jumaa ji. Kon ku Yàlla taw féexe la nga di ci bay, war nga koo gën a fonk te góorgóorlu ci, te xam ni loolu ci yi nga xam ni sëriñ bee koy tànnal ab taalibeem, loolu ci la bokk. Kon Yàlla nañ ci suñ borom defal ay ndam yu baree bare bare, barke Sëriñ Tuubaa. Di nuyu waa daayira bi yëpp, di ko tàmbale ci jëwriñ Cheikh Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ni mooy jëwriñu Xidmatul Xadim. Teyit ñu mën a wax ni taxawaay bi nga xam ni bureau bi amee na ko yëpp, te bureau bi teewal waa daayira bi yëpp, loolu moom moo koy piloté. Kon nag bu ñu defee réalisation yu mel nii ñu def, muy taxawaay yi ñu amee ci année bi, loolu war nañ cee njukkal daayira bu baax a baax, waaye nag ci moom lañ koy doore. Li ci des nag mooy commission communication bi nga xam ni li ci laj lépp ci man la, waaye li ci dox lépp ci membre yi nga xam ni ñoo ngi ci woon, ñoo ko séddoo, doon ci def ay taxawaay yoo xam ne yu mucc ayib la, yu am solo la. Loolu yëpp nag noo ngi leen ciy jaajëfal ñoom bu baax, tey jéggulu nag ci sunu wàllu bopp fi nga xam ni waroon faa taxaw fépp ci wàllu communication te matériel wuñu ko woon, waaye nag ñu layal ko ngir du ak yaafuus xëy na moo tax li may wax léegi muy li ci des comme lu la comme li ma mën a tudde lajj mooy li nga xam ne waroon nañ koo def ñun te defuñu ko. Li ñu ko teree def, damay wax ni daa bokkaat nag ci communication, ndax ku ne xam na ni ren ji Xidmatul Xadim dafa sos ab site internet, te ku ne xam na ni taxawal dara yombut. Site internet bi nag mën naa ni 3-4 weer am na ko bu ñu ko sosee ak léegi. Boobu ba léegi nag jural na lu bari gàllankoor ci communication bi, ndax dox ak wax ak gëstu ak yaatal Ak di gën a xóotal lépp ngir rek bëgg liggéey bi gën a ñoŋ, gën a sell. Loolu moo jur yenn wet yi xëy na mu xaw a dem ca kanam, yenn wet yi xaw a taxaw wala boog mu xaw a bañ a am résultat bi ñu bëggoon dëgg-dëgg. Loolu nag xëy na njëlbeen gi, waaye lépp loo xam ne def nga ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, mën naa am lu mu gën a yàgg rek ngay gën a am ndam yu mel ni yi nga bëgg am. Kon damay ñëw directement ci site internet bi nga xam ni Xidmatul Xadim sos na ko. Bi ñu ko sosee, ab compte YouTube lañ ubbi, mu tudd Xidma TV officiel. Boo demee ci YouTube bi, Xidma TV officiel la tudd. Logo bi nekk ci Macron bi itam mooy bi ci nekk ngir ñu mën koo ràññeetle. Balaa ma ciy sori it, may ni ma koy waxee toujours rek ci xidma bi, muy ci mbokk sëriñ si muy wala mbokki soxna yi, ñëpp nañ ko visiter, nañ ko xool te abonné ci, ndax loolu mooy liy yokku site internet bi, mooy li koy dooleel. Te nag kaate sax dañuy wax ni wala boog dompat sax ci sot la bokk. Segam nag dem nañ ba tey jii am na ñooñ ñu ngi koy yër di ci abonné, vidéo bu ñu dugal ñu xool ko ngir yaakaar ci Xidma TV ci ni dina am ay vidéo yu am solo yoo xam dana leen ko jox bu ko ab jàmbur mën a def ci liggéey bi. Yaakaar naa rawatina nag nun ñi nga xam ni ñooy jonjoo ak liggéey bi dëgg-dëgg nag kenn waruñoo jiitu ci loolu. Te loolu li tax ngay xam ni gaa yi du ma wax ni dañ koo seetaan, waaye nag jàpp gi des na, ndax da ngay am benn vidéo def lien bi ci groupe bi, ñu mu wan la. Boo xoolee lien bi, boo consulté, da ngay gis ni am na ñu ko xool, waaye boo duggee ci YouTube ba nag fekk cinq personnes wala huit personnes bii ko wala 10, nga xam ne dëgg-dëgg nag gaa yi xooluñu. Kon nag gaa yi dee leen ko xool. Bi nga xamee ne sos nañ compte YouTube bi, tàmbali nag bis bu set ñu nit ñuy sëkkatal bu baax ñi nga xam ne ñooy jëwriñ ji ci matériel sàngam mënuñu ko ñàkk, matériel sàngam mënuñu ko ñàkk, di leen ci taxaw suba ngoon. Waaye nag waa bureau bi itam am ci taxawaay gu am solo ngir jàpp ko ba li ngeen fi jot a gis ci matériel bi, matérielu Xidma TV la. Te daaw wala daaw jeeg wala daawaati jeeg, saa buñ tollee fii dañuy dem wuti ku nu ko defal. Ren nag wutiwuñ ko fenn, waaye sunu matériel lañ indi ngir fas yéene jàllale suñu message. Am na it ay nit yoo xam ne ñu ngi ñuy woo ngir bëgg a jàllale seen message jaare ko fi nun, te bu boobaa li ñuy wax loxoy Bambey day wees loxoy Kajoor day weesaloo. Boobaa lu mu néew néew dina am as tuut suñ jël dugal ko ci gafaka Xidma TV. Site bi nag moomagul boppam. Moomagul boppam mooy jotagul luy tax mën a moom boppam ci mën a wutal boppam ay jumtukaay, mën a wut personnel ba fa nekk, ndax ku ne xam ne site internet yombul. War nga am caméraman ay, war a am monteur ay, war a am ñuy diviser ñi nga xam ne ñoo gérer wàllu internet bi, war a am ñoo xam ñoo gérer wàllu plateau yi, war a am ñoo xam ñoo def émission yi. Ñooñu sax mën na bañ a doon personnel boo xam ne da nga leen di fay muy ñuy def ay émission, ndax ci Xidma am na ci bokk ñoo xam ne pare nañ ngir def ci ay émission. Ñooñu xëy na du da nga leen di fay ndax amugoo ko, waaye bu dee site demoon tey ba am njariñ, boobaa ñooñu da nga am loo xam da nga leen ko mën a jox ñu di ko dëgër lu bon bon muy seeni paas, ndax ku fay ñëwit da ngay paas. Kon yooyu, waaye lu mel ni caméraman ak monteur ak ya ca des, yooyu moom boo ko amut doo dem, ndax faw li nga bëgg a wane nga dem caméra ji ko, faw nga ñëw monter ko, loolu faw mu am ku ko def. Kooku nag faw nga wut dara jox ko ko, mooy tax loolu mën a nekk. Bu dul loolu liggéeyub taqale lay doon, du doon loo xam ne si lu jaar yoon la. Loolu nag àggaguñ fa, waaye maa ngi gàcca ngala, maa ngi jaajëfal tamit waa bureau bi. Te waa bureau bu ma leen jaajëfalee, xidma bépp laa jaajëfal ci taxawaay yi nga xam ni ñu ngi koy am ci site internet. Waaye ma leen di wax tamit ñu bañ a bàyyi, bañ a téye seen loxo, te xam ni luñ ci gën di def muy gën di am ay tànk, te bu mënalee boppam doon loo xam ni lu am njariñ la. May waxaat waa xidma bi itam ci bis yi ñuy am nañ ko yégal Xidma TV balaa ñuy dem di fay feneen wala ñuy defi leneen. Bu ko defee loola lépp duggaat ci biir doon naan njariñ. Loolu nag maa ngi ciy jaajëfal sëñ Njaga Fay mii. Bëkk dem rek am na ku ma booleel ba mu jox ma ñaari programme yoo xam ni lum néew néew Bu fekkee ni def nañ ñaari programme yooyu, am na 140 000 yoo xam ni mën naa dugg ci gafakay Xidmatul Xadim. Waaye nag ba tey avance ñëwagul, waaye am nañ accord ci liggéey ak ñoom ci loolu. Loolu nag maa ngi sant ñëpp, ku ko man nga def ko, muy ku am publicité, ku am bis bu mu bëgg a wane, boo ko defee ñu indi ko. Loolu tamit lu am solo. Am na ñooñ tamit tàmbali nañ di ci def ay publicité, di wane seen jàppale Xidma TV. Bareegul nag, mais mi ngi am. Biñ ko ubbee léegi nag ci ay programme yoo xam ne day dugal dara ci keesu Xidma, li ci duggagul nga xam ni nit ki daa soxla Xidma yëkkat dara fay ko ci, loolu ci 85 000 la toll, maanaam 10,007. Programme yooyu itam ñetti programme la. Am na publicité buñ def ak ñaar ñoo xam ne dañoo am ay journée woo Xidma TV mu ñëw couvrir ko, nga xam ne ku ci nekk ak temps bañ jëflanteeg moom ak somme ba nga xam ne jëkkat na ko joxe ko. Loola nag bi mu ñëwee, comme ñun dañoo am ay besoin ba léegi, am nañ soxla ay table yoo xam ne war naa nekk foofu ci site ba, soxla yeneen jumtukaay yu sew yu bari yoo xam ni duñ ko mën a détaillé, waaye lu war a dem ci site internet bi la. Waaye loolu leeral nañ ko tamit nag ak waa bureau bi. Loo xam ni leeral nañ ko ci bureau bi, waa bureau bi comprendre. Ku ci am bëgg ay leeral tamit, bu jàllee bu ñëwee ñu gën ko détaillé. Waaye li ma bëgg a wax mooy dépensé waat nañ ko moom 85 000, romb nañ ko sax ci loo xam ne dañ ko yittewoo foofa ci site internet ba. Kon site bi moomagul boppam, moom boppam. Bu ko defee mooy bu soxlawut luy jóge ci keesu Xidma di ñëwaat ci site bi itam, bu fekkee ni mënta jël lu jóge ci site bi di ko indi ci, bu fekkee ni mënta am luy jóge ci site bi di dem ci Xidma itam, boobaa dana ne Xidma man mën naa sama bopp, mën na maa fay ñi fi liggéeyee, mën na maa fay bërëb bi, mën na maa wutal sama bopp connexion, mën na maa def nangam, téyel sa loxo. Kon bu demee ba jëmmi jamono nag, xëy na mu man sax daal ne ren kat maa leen di fàggul poubelle yi, te loolu mën naa nekk, ndax mën na dem ba nekk organe de presse boo xam ni ci yi gën a mag ci réew mi lay bokk, ndax loolu ñetti nit ñu ànd dong am nañ ko. Kon nag lu ëpp fukk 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 fukki nit yu ànd te seen pas-pas dëggu ci Sëñ Tuubaa, luñ bëgg a am mën nañoo am lu ko raw, te yaakaar naa dara jomunu ñun ci lu baax. Kon nag maa ngi sàkku ñëpp ñu jàpp ci te gën ko bàyyi xel. Buñ gisee lu ko mën a doolee nañ ko wax, buñ gisee ab information wala lu mu mën di doon, ndax site bi information générale lay def. Dañu nag duñu wane lenn loo xam ni lu ñu yabe yoon wi la, duñu wane dara loo xamee si ni kilifa yi mënuñu koo xool, waaye lépp luy information bu amal njariñ askan wi danañ ko wane. Ku ne ci ñun nag mën naa yem ci loo xam ne information su boobaa nag exclusivité bi nañu ko jox ñun Xidma, bu ko defee liggéey ba ca war ñun ñu def ko. Li ma doon leeral rek mooy site bi ci moom bi mu taxawee am benn tànk di cokki cokki, lu mu fortaatu, li mu fortaatoo ko si néew mooy li ma wax léegi 85 000 la. Li mu tekki nag mooy site bu bees la, amaguñ doole, nañ ko may te yónni yàgg, xëy na balaa yàgg dana mën a am def ay résultats. Loolu la ñu ciy xaar, ñu ngi ci woo ñëpp. Émission yi nga xam ne ñu ngi ko fa tàmbalee def bokk na ci émission boo xam ni ñu ngi ko tuddee xel-xel li pencum Touba. Ñu fas ci yéene di ci waxtaane mboolem lu soxal Touba, moo xam association yi, moo xam kuréel yi, moo xam moo xam moo xam. Bokk na ci itam émission boo xam ne ñu ngi koy naal di ko togg, bëgg nañ tamit ku jàpp ne am na lu mën ci site internet, ñu ngi lay woo ci site ba nga ñëw jàpp, ndax fii ñi koy ñi ciy def liñ ciy def lépp, ñi koy def seen formation yàggul, ay théorie la rek, mais lu ñi gaay yi ma gis luñ bëgg a man ko. Kon nag ku am jàpp ne am na benn don bu nekk ci moom, moo xam muy technicien, moo xam muy caméraman, moo xam muy ku mën a présenter émission, ñëw leen, na ñëpp ñëw, ku ko mën na ñëw ñu waxtaan, xool naka la ñuy def ba loolu ñu gën ko mën a jëmale ca kanam. Ñoo ngi jéggalu bu baax ci guddal gi, tey ñaan ñu àgg te bañ a am men ndog ci barkeb Seexul Xadim.